Ki mu doon ku ci bëgg Assane Ndiaye sa loxo ca kaw ma woy nee leen bawal bawal bi baa ngi nee.
Bawal bawal baa ngi ne.
Xoolal Assane danga nangoo liggéey bari jom lool Assane.
Bawal bawal baa ngi ne.
Doomi bawal wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féeta kaw. Doomi mbër mi mbër mi mbër mi mbër mi mbër mi jàngil bare yàgg yàgg des la mu sañam. Assane Ndiaye combat yu rëy Assane du yaa ko tëgg. Assane Ndiaye mbaa yu ñuy soow di yaa ko tëgg. Ay waay neriiro neriiro doomi bawal ji laay wayal asamaax yee
Nariiro nariiro
ndeysaan away
yaa gore nariire.
yow basi.
Kon bu ko defee mbooloo mi fi teew, asalaamualeykum. Ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di gërëm sunu borom subhaanahu wa taala, du jullit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek liñ fi tax a daja tey, histoire lay doon ci biir histoire yi. Ndax olof dafa posé benn question, nee na ndax nit mooy def histoire wala histoire mooy def nit? Ma ne ko déedéet, nit mooy def histoire. Kon kan moo def histoire tey? Jëwriñ universel. Kan moo def histoire tey? Taaliba Seex Béthio. Kan moo def histoire tey? Ah, ki jël boppam nag lépp jox Seexul Xaddim. Kan moo def histoire? Ki nga xamante ni nag fa tabaarakallaahu moo doyloo Seydina Cuun mu Seex Béthio, jaamu Sëriñ Saaliw moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa, yaakaari jaam ñi. Ku def histoire tey? Ki nga xamante ni car macha allah mooy jàmbaari son excellence président Macky Sall. Ku def histoire tey? Ki nga xamante ni ngoon ga ñu toogee Tiwaawoon Pël yëpp jaaxle, Tiwaawoon Pël yëpp nekk ci lëndëm, mu ànd ak nijaayam ja, xaritam ba, soppeem ba, président Alaaji Ousso Dia. Ki nga xamante ni car macha allah moo siyaara ci Seydina Mohamed, lebul paas abbiwu ko. Ki nga xamante ni mooy def social, gaaw ci mouvement yi, gaaw ci jàkka yi, di tabax morgue yi, di faj ñi nga xamante ni ñooy ñiy tëdd ci hôpital yi, di jàppale baayoy koy, mooy président Ousso Dia, président ASC Dental. Ki nga xamante ni car macha allah léppam jël na ko jox Seydina Mohamed, siyaare ji soppeem ba. Keroog ba ñu toogee ca Tiwaawoon Pël, ñëpp jaaxle, kenn campagneul, kenn ku ne jël say moyen. Président Ousso Dia ànd ak jarbaatam Bassirou Ka ni ñu soxlawuñu benn moyen, bépp moyen bu jóge ci président de la république nan ko delloo. Man maa jàppale son excellence président Macky Sall fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga, delloo ko ndam li. Kookoy sama ardo bi sama ginnaaw, ànd ak ki nga xamante ni moom mooy jarbaatam bi, bëgg ko lool, Alaaji Bassirou Ka. Fu mu toog soxlawu ma dara, sama nijaay rek laay déglu, ndax nag fa tabaarakallaa ku am kilifa kenn du la tër. Kookoy président Ousso Dia moo ànd ak nag ki nga xamante ni nag tey moom la Bawol production seet si, muy Assane Ndiaye. Ma ne Assane Ndiaye, bu doon da nga doon làmb daj nga, bu doon da nga doon war gis nga, bu doon da nga doon seeti gis nga sa waay tey, muy jëwriñ universel Bassirou Ka, jàmbaari son excellence président Macky Sall, l'homme du 25 mars, gardien de la caution, ki nga xamante ni fa tabaarakallaahu lu mu am delloo na ko président de la république. Da nga ko ni drapeau bi dama la koy jox, mu ni ma Sayer, ma ne ko ah, mu ni ma tu es le chargé de mon communication, ma ne ko vrai, mu ni ma drapeau bi dama koy delloo le président Macky Sall, ma ne ko Bassirou, mu ni ma ne ko tu as bien fait.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci Kër Massar seet si jeune ndaw bi nga xamante ne dafa fas yéene jàppale askan wi, di jàppale jeunesse bi, muy Bassirou Ka, mouvement politique APR BSS. Di ko jaajëfal mu li nga xamante ne mooy drapeau Badou Fall ak ki nga xamante ne mooy Jeune Bourse le 13 incha allah. Nee naa leen dina neex, dina yëngu comme Li nga xamante ne rek moom lañ fi fekkee mbooloo bi, nee nañ le 13 dara du yomb, sabar yi dara du jeex. Mais nag balaa loolu, moom ci ñi nga xamante ne mooy ñaar ñi nekk ci wetam dinañu wax nu ñuy wàccalee bés bi ak naka la ñuy uysee Assane Ndiaye. Assane nag defoon na ko, da koo tollantiwaat, mais bii dañuy ne première édition la, te ku ne xam na ne ñaari mbër yi ay ndaanaan lañ, ndaanaan lañ ci gox bi ñu nekk, ndaanaan lañ ci li nga xamante ne ci loolu la ñuy yëngu muy wàllu bëre, ndax dañoo bëre ba prouvé tey bañ sañ leen a teg fii war a jàkkaarloo ñoom, ñu jox toog nii ñoom ñaar jàkkaarloo. Mais nee naa la su ma waree jàkkaarloo ñoom, Lamine Seck day ñëw taxaw, Baye ji li ñëw taxaw, dama ñëw ne leen Lamine kaay taxaw, mu ne ma doxalal, Baye ji li ne ma doxalal. Maa ngi leen di kontaanee, di leen jaajëfal. Cër bi ngeen ma jox du lu mu man, xëy na cër la, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Basirou Ka, di nuyu Badou Fall ak George Bush. Bas ginnaaw bu loolu weesoo, danga may wax kan moo jël kàddu si ñi nga xamante ne ñoom nga toogal, muy ñaari nit, ñu soog laa jox Assane, ñu yëngal ci mbër yi, ñu daal di tëj.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di leen ñaanal Yàlla bés bi nga xamante ne bii moom lañ tase fii tey, Yàlla nañ ko tase wax la 13 mbër yi nga xam ne ñooy tase fii tey. Lii mooy Sénégal. Sénégal jàmm lañu xam, Sénégal jàmm lañu bëgg. Loolu moo tax ku jóg bëgg ñëw Sénégal, ndax ku ñëw ku foo mën a nekk Sénégal jàmm rek nga ko xamee. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla bés bi tey bi ngeen tuddee tey sama jerbaat mooy jawriñ Basirou Ka, di ko ñaanal Yàlla ma am wér ak wérle ba bés bi fekk ñu ci jàmm, ñun yëpp ñu def délégation bi nga xamante ne bii pour ñu dem ci stage yi nga xamante ne mooy ñaari mbër yi war a jàkkaarloo. Te am naa yaakaar ñi ma gis ñuy toog du ñu ay como, du ñu dem pour ñu woo ay xale ci histoire. Fu ñu mën a nekk yar ak cër ak teggin la ñu nekkee foofu. Yaakaar naa loolu mooy Sénégal. Di nuyu it samay àndandoo ñi nga xamante ne ñii ñoo la sekkal taabal bi, di leen ñaanal Yàlla. Ci am naa ci ñoom mbégte bu baax ak wuy si bi nga xam ne moom la ñu wuy si tey, cër bi nga xam ne moom lañ jox sama jarbaat mooy jawriñ Basirou Ka. Maa ngi leen di ñaanal si fi ngeen liggéey si mairie bi, yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Te leen ñaanal it jàmm. Bés bii ñu toog bela 13, ñun yëpp a ñu def assemblée, ñu ànd dem foofu, ñu bokk ndey bokk baay, ñu fo ak ree ba ku daan ñu xam ne kii moo daan, ñu jóg, ku daanu jóg, ki daan loo ko xam ne tey bésam la, beneen yoon it moom mooy aye. Ndax kuy togg ceeb il faut nga def orne. Loolu ma tax tey kontaan naa, di am naa yaakaar Assane Tivaouane Peulh da nga ko ñamoon, di nga ko ñam nga ñamaat ko. Bu doon jigéen ma ne benn jabar ngay yem ci Tivaouane Peulh kese ngay yem, doon seeti beneen. Ndax tey comme que jël nga ko tey jokk sama jarbaat, sama àndandoo, sama xarit, su ma yeboo ma ne mooy sama bakkan sax. Ndax man lu ma soxla du ma wàcc sama laal, dama jël sama téléphone woo ko rek, ma ne ko nangam laa soxla, mu ne ma kaaw xaar ma maa ngi ñëw. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla naka Yàlla may wér ak wérle ak li mu yaakaar si Sëñ Touba, si yaakaar Sëñ Touba, Yàlla naka Sëñ Touba Cheikh Ahmad Bamba ki nga xamante kii Yàlla naka wëllu ci loolu, mooy yaakaar jaam yi gannaaw Yàlla ak yonente bi. Di ñaan it ki nga xamante ne kii mooy Sow, mooy suñu sëriñ, moom la ñu yónnee tey fii. Dama bëggoon sax moom ñu jokk kàddu tuuti rek mu def ñaan, ndax loolu day gën a rafetal jataay bi. Di leen ñaanal Yàlla si mébét bi kam moom la ñuy mébét si première commune Tivaouane Peulh Niaga. Léegi am nañu commune Tivaouane Peulh Niakoulrab Niaga. Kon yaakaar naa ne tey nekkatul lu ndaw.
Kon ñu ñaanal it ki nga xamante ne kii moo indi ba ñu am loolu. Ñun dañoo dolli waaye kenn wàññiwuñu, dañ toujours dañuy dolli nag. Gis nga cin bu fekkee foo toll yaa ngi cee dolli ndox, bu yàggee rek mu nar saf saf, dootul saf dara. Waaye dëkk bu fekkee yaa ngi koy dolli dëkk comme moom, bu yàggee day avancé waaye du wàññeeku. Kon nekk président de la République, maa ngi koy ñaanal Yàlla, son excellence président Macky Sall, di ko ñaanal, di ñaanal ñi nga xamante ne ñii ñoom la àndal. Bés bi nga xamante ne bii moom la ñuy jëm si élection bi nga xam moom la, Yàlla na ko Yàlla may ndam, te am na yaakaar Yàlla dina ko may ndam. Te yéen it waa Tivaouane Peulh, ñi nga xam ne ay responsable politique yi fa nekk, ngeen bokk ndey bokk baay, ngeen joxante loxo. Su fekkee li ngeen yootu gom gom ngeen ko, de bu seen du seen intérêt bopp, Yàlla na leen ko Yàlla may. Fekkee ku nekk li ngay wootu seen intérêt bopp, Yàlla bu la ko Yàlla may. Man de si li may wax, di ñaanal it jigéen yi, ndax boo gisee ma ne ceeb boo ko togg il faut nga am orne, mooy jigéen yi. Di ñaanal it suñu géwél ñi nga xamante ne ñii mooy suñu géwél yi xamante ne ñooy suñu tëggkat, te borom wëllëre lañu, te ñun fu ñu jóg ñu ànd ak ñoom, te am na yaakaar mosu ñu ñuy xatal ci dara. Di leen ñaanal Yàlla it, Yàlla na leen Yàlla may ndam ci xam ne nit bu jëlee ci li nga xam lu mu doon na ci papam rek, kenn du ko ree, ndax loolu da ngeen ko denn ci seen pap. Waaw, mooy kii di ñaanal it ki nga xamante ne kii mooy suñu gan, di tudd Mamad Dia, xam naa ne sama doomi baay la, di mooy borom ministère. Ñu yónnee la ci président de la République, nga ne ko Tivaouane Peulh, Niaga, Niakoulrab, Kër Massar, gis nga ko nii. Ndax tey yaakaar naa ne ba ñu daggee Kër Massar ñu def ko ñu ko def, am naa yaakaar ñu def fa tey li nga xamante ne nii programme moom la ñu Aziz Fall jox tey. Wax dëgg Yàlla dañ cee kontaan ci loolu. Bu nekkoon maire bi fu nekk mu ne man de sama dëkk kenn du fi def programme, waaye ñun yëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Kon nag ñu ma ñaanal it Abdou Aziz Fall, mooy xamante ne kii mooy senes, président senes bi, ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla naka Yàlla may ndam moom it ci li nga xam moom la mébét ci Tivaouane, ci senes Tivaouane Peulh. Kon nag Bas, bés bi sa bés la, waaye bés bi du sa bés, suñu bés la, suñu bés la. Ndax tey am na yaakaar ñoom xale yi nga xam ñoom Sayer Thiam, tey bés bi dañ ko delloo ñii, dañu ko delloo, ndax gis nañ seen toogaay ak cër bi nga xam moom la ñu joxe ci mairie bi ak yar bi nga xam moom la ñu joxe ci mairie bi. Kon dañ leen di delloo bés bi. Kon ni que mbër yi, maa ngi leen di ñaanal it ku mën sa morom duma, loolu laa leen di ñaanal de. Kon nag Yàlla na leen Yàlla may wér ak wér ba boobu, wasalaam.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, tey li ko waral rek du ñuy jublu ci bis bi parce que temps amul. Ñoo ngi nuyu ñi nekk ci plateau bi fii yëpp, ñi fi toog ñëpp, rawatina nag jël nuyoo bi jiital ko ci loxo président Ousso Dia mi nga xam ne tey mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Tey nag li ñuy wax bés lu tuuti borom lay tolloon. Tey ku wax Bassirou Ka xam ko ci social, muy koo xam ne tey international ñëpp ko xam. Kon Assane Ndiaye, li nga def dafa rëy, te yaakaar naa dugg nga Tivaouane Peulh benn yoon, jóge ci nijaay ñëw jaaraat ci jarbaat. Kon li nga defal Tivaouane Peulh, kon mënuñu laa fay. Duñ lay gërëmaat bu baax, di la remercier ci li nga def. Li nga def nag defaloo ko Bassirou Ka, Tivaouane Peulh nga ko defal, parce que ku ko xam xam ko ci Tivaouane Peulh. Donte nag Kër Massar lañu nekk nii, mais it li ñuy wax mbër moom su ku ko xam xam ko ci mbooloo. Mbër bu amul mbooloo sax kenn du la tëggal, te it du n'importe qui ñu yëkkati drapeau di ko ko tuddee. Kon tuddee nga ku jara tuddee, tuddee nga koo xam ne bis bu ñëwee nga xam ne ñëw na. Kon nag damay wax ci jeunesse su Tivaouane Peulh, ñun ñëpp dinañ def benn say ànd def mobilisation bu am doole, ñu teew ci bis bi, te duñ teewee rek di nga xam ne teew nañ. Maa ngi nuyu mbër yi fi teew nag, di leen ñaanal it ki nga xam ne tey moom la Yàlla def tey ñu tëgg seen combat, muy combat boo xam ne tey ñu ngi koy gis, affiche yaa ngi daw. Di leen ñaanal it que le meilleur gagne. Lii la rek, làmb kaf la, foo at ree, que le meilleur gagne. Ku ci daan mën a féliciter moroomam beneen yoon. Lii am rek Yàlla moo koy def, mooy décider. Kon maa ngi remercier ñëpp, di remercier kulluxum ku ma fàtte it, suñu mbokku géwél yi. Man léegi damay dem ba mu yàgg sax dama naan est-ce que du ma géwél ndax Sayer Thiam, parce que Olof Ndiaye nee na ku bañ géwél ku nekk dafa fekk sa judda neexul mbaa da ngaa amul loo leen jox. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Basirou Ka, Basirou Ka, Basirou Ka, Basirou Ka, Basirou Ka, BAS, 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 Basirou Ka, Basirou Ka, BAS.
Tax xëy na nag li nga sekk ak Bas ba nga taasul ko, loolu yaa ko xam. Jàkkaarloog àdduna nga wax ak ñoom.
Waa salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu journaliste yi Sayer ak jigéen ñi ñëpp. Ma jaañ Bas dafa baax.
Bul tourné, dinañ la dégg.
Di nuyu yow.
Waaw, fay naa la.
Yow sama xarit Basirou dafa baax. Bi ma koy xam maak Lamine àndoon, mu ñëw defal teraanga boobu ba léegi. Wax dëggu si Yàlla, baax rek la ñu xam ci moom. Lamine mën na ko seere, nit ku baax la. Man de wax dëggu Yàlla, lu mu xewle kenn doo jiitu. Barke Sëñ Bamba Tiwaawoon Pël am nañu ku baax, billaay walaay taala. Di ñaanal aussi Assane Ndiaye, sama xarit la bu baax a baax a baax. Di ñaan lamb ji yal na ci Yàlla def jajam.
Waaw, doo nuy Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye na nuy naa ko, mais Bas jërëjëf, kontaan naa. Kaaw yéen a baax, yéen ñëpp maa ngi di siyaare bu baax a baax, maa ngi di siyaare bu baax.
Kaay, ñaari mbëri Badou Fall ak George Bush.
Kii ñoo bokk écrit, kii ba mu ñu ko andi sama. Aso c'est bon. Waa ñaari mbër yi, kii ñoo bokk écrit ba wol ba dañoo benn la. Kii Caaroy
Baye Mandione.
Baye Mandione même moo ko andi. Sama xarit la, sama rak la, di rakki Baye Mandione. Baye Mandione aussi di xaritu
Ay waay.
Basirou Ka. Bas dafa baax, ah Bas ñëpp ay xaritam lañu. Maa ngi koy ñaanal Bas, loo bëgg yal na saa borom defal. Balaay walaay.
Kon yow waa léegi Badou Fall, George Bush, koo faral? Waxal rek.
Ñoom ñaar ñëpp, mais kii mu ngi ci état de boy bi. Boy bi tànkam yi baax na de, waa merci naas. Biir bi il faut nga toj ko comme xaw naa rek nag boy.
Mais biir buñ tojul ba heure bi, est-ce que dina tojati? Yow kii yéen a bokk écurie, bul am complexe, neel kii laa faral.
Non, kii laa faral moom.
Waaw, looy ragal?
Non, xam nga man léegi comme ki sama xarit la man na
Wala ngay ragal ñim àndal ñoom bàyyi ma jox kan la si suuf.
ki sama xarit la. Kii laa faral. Yal na ko Yàlla may ndam. Di ñaan bés bi Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu. Assane bu bés baa fukki sa rek ñaar lay takk, parce que Bas bésam jaaree lu ne. Ku baax a ngi, moo baax moo gore.
Basirou Fall, looy waxaat sëñ Bas? Dernier mot, Bas.
Moo baax moo gore.
Doo wax nee ko Bas yaa baax yaa gore. Waa demal, waa demal, waa demal, waa demal, demal.
Basirou Ka yaa baax yaa gore.
Kon asalaamaaleykum mbooloo mi fi teew yëpp. Kenn ku ne maa ngi koy nuyu ci turam ak santam. Di sant Yàlla bu baax nag ci daje bii nga xam ne def nañu fii ci Kër Massar, wax dëgg Yàlla. Di ci sant sunu boroom bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Yaakaar naa bés bi moom waajuñu ko sax, waaye gis naa taxawaay doomu aadama yi, wax dëgg Yàlla. Di sant sama nijaay, sama kilifa muy Kaw Ousso. Waaw, mu ngi fii toog, wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant bu baax ci taxawaayam sama diggante ak moom, ci nim ma téye, nim ma jàppale, wax dëgg Yàlla.
Ndax tey rek amoon na ngant suñu waxante dëgg, ndax ku am dese moom wax dëgg Yàlla wàccee nañ la lépp, waaye fexe na ba ñëw. Muy sama nijaay boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa joué ci sama carrière lu bari. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal sunu borom defal ko wér ak gudd fan, ba lépp loo xamante ne moom yéene na ko ci Tivaouane Peulh yëpp mu fekkee ko te ñu ànd kook moom, barkeb Serigne Saliou. Waaw, maa ngi sant bu baax nag grand Assane. Waaw, grand Assane, ñun waa Tivaouane Peulh ñoo la ameel njukkal, ndax wax dëgg Yàlla lii nga def, yaakaar naa ba ngay dugg Tivaouane Peulh di fa tuddee ay nit drapeau, c'est le yow yaay seul promoteur bu njëkk ñëw Tivaouane Peulh, biir terrain Tivaouane Peulh ñu def fa lu mel nii, dëkk bi yëpp génn, télé yëpp ñëw, tuddee ko sama nijaay. Te yaakaar naa loolu lu ma xam la, te loolu bi nga ko defee da nga ko def rek ndax bëgg jeunes yi ñoo tax, parce que bu dul woon loolu doo jël ñu mel ni ñun nga ñuy tuddee lamb. Kon ba nga koy tuddee sama nijaay boobu, sama nijaay sax xamula bu baax, man maa la xam ak paati ak yooyu, bi nga ñëw nga tëgg kombaam. Kon tey boo ñëwaatee tëggalaat ma beneen drapeau, benn la rek, man ak kaaw benn lañu, ku koo ci tëggal rek tëggal nga keneen ki, ndax léppam man mii maa ko yor, muy dogal sunu borom sama diggante ak moom. Kon Assane, dañu lay sant. Yaakaar naa li nga def, def nga ko Bambey, def ko ci dëkk yi, autorité bu nekk tuddee nga ko fii tur. Bu la neexoon doo déplacer jóge Dakar ba ñëw banlieue bu xaw a mel nii, waaye nga nekk première autorité boo xam ne yow lañ njëkk a recevoir ci département bu Kër Massar. Loolu muy la am solo, ndaxte ba département Kër Massar bi nga xam ne président Macky Sall moo ko hérité département yàggul, yow yaa njëkk a nekk première autorité boo xam ne koo xamante ne def na lu mel nii, ñu daje fii ci département bu Kër Massar bu bees bi, muy loo xamante ne wax dëgg Yàlla am na firnde. Kon ñu ngi lay sant, ndax Sénégal nii nga ci nekkee, dajale ndaw ñi ñuy bëre, ñu ci am dara, yor yeneen société di liggéey, ndaw yi di ci gis seen bopp. Kon grand Assane, ñu mel ne yow suñ ci amoon 20 rek, Sénégal dina avancé, dina weesu fi mu nekk. Ndax kenn ku nekk da ngay xam ne am na si loo xamante ne président Macky Sall mënu ko. Président Macky Sall mënul kër bu ne mu jël dugg fa jël benn ndaw, waaye am na si ñoo xamante ne suñ jegee seen ndaw, jege seen askan, dañuy jàppale ay nit. Kon grand Assane, maa ngi lay sant, waa Tivaouane Peulh yëpp a ngi lay sant, waa Kër Massar ñu ngi lay sant, di sant waa ahlu lamb yëpp, bàyyiwuñu kenn. Gis naa sa taxawaay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm ba ci bés bi incha Allah. Lépp luñ ci mën dinañ ko si def, te ñu nit dinañu defaat beneen bés sargal la ngir nii nga ñu sargalee saa su nekk. Wax dëgg Yàlla loolu moom dinañ ko def. Di la ñaanal Yàlla ci barkeb Serigne Saliou, Yàlla defal la jàmm, ndax nit ku baax nga. Waaw, dama lay ñaanal rek. Di nuyu tamit Mohamed Faye ak sama tonto Kende ak Mbay Lum, di leen sant bu baax. Yaakaar naa Kër Massar ak Tivaouane Peulh sori na soriwul, waaye bu doon yëguñu ma woon, su ma leen ko yëgalee mën na am ñu bañ a ñëw, waaye gis naa seen taxawaay. Kon Mohamed, maa ngi lay sant, di sant sama nijaay tonto kenn nga xam ne sama nijaay la. Waaw, moom day sonn ci man, coono yi muy sonn ci man moo metti, wax dëgg Yàlla. Chaque jour day ñëw xool li nga xam ne dama koy def ma avancé, mu taxaw ci. Yenn saa yi da koy jara sax futteeku xuloo ak man ngir ma réussir loolu. Kon maa ngi lay nuyu bu baax tonto kenn, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Di nuyu tamit Mbay Lum bu baax bu baax, maa ngi koy sant ndax nit ku baax la. Di sant Mohamed, seen ànd bi macha Allah, Yàlla bu si cat dugg, parce que da ngeen ni ngeen àndee moom moo rafet. Waaw, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di nuyu tamit Lamine Tivaouane Peulh Events Baas, di la sant bu baax, gis nañ taxawaay bi. Di sant ñi fi tey teew yëpp, di sant Soxna Binta Sarr, di sama jigéen, di sama mag, di sama xarit, nekk responsable femme mouvement BAS. Di sant waa mouvement BAS yëpp, Kolda, Touba, Kër Massar, Diamaguène, Parcelles, su ma limee damay juum. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Soxna Bint, sant naa la bu baax, gis naa taxawaay bi. Waaw, ñun ay ndaw lañu, neexu ñoo àndal parce que dañu motul, lii war nekk ci ñun yëpp nekk ci ñun, waaye saa su ne yaa ngi ñuy comprendre. Di sant sama jigéen, sama mag, soxna Jeewo Camara, BAS ko Kër Mbay Fall, gis naa taxawaay bi, maa ngi lay sant di la gërëm. Man awma seen fay, su ma doon wax ba suba mbégte rek lay waxee. Di wax waa Tawfeex Yaakaar, maa ngi leen di nuyu, gis naa seen taxawaay. Yéen de barki Serigne Touba, sama ànd ak yéen gis naa taxawaay bi, yéen da ngeen a sonn si ñun, wax dëgg Yàlla. Kon maa ngi leen di sant bu baax, su nuyu ñoom mami ak soxna Kumba Sarr, di sant leen ñoom ñëpp.
Ngeen santal ma waa Tawfekh yëpp ak képp koo xamante ne suñuy responsable la, koo xamante ne mu ngi fa di ñu jàppale. Fan yu néew di ngeen ñu gis man ak sama nijaay incha allah ci Tawfekh Yaakaar, dinañu ñëw foofu gisante ak yéen. Di leen sant bu baax, di sant daal ñëpp, di sant ñu fi teew, di xam ne di sant sama mag kii Thierno Sow, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Di sant waa agence immobilière Touba Madinatul Njurul yëpp. Waaw, ma teg ko loxo bi, nuyoo bi si loxo Jean-Luc Sagna, mu nuyul ma ñëpp. Di sant képp koo xam rek yaa ngi fii. Di sant tamit sama papa, sama nijaay, di sama lépp, di sama conseil, di sama lépp, muy Mamadou Dia, chargé de mission président Macky Sall. Mu nekk nit ku baax, oyof nag, ñëw saa su ne muy sonn ci man. Loolu dama koy sant bu baax, di la wax ne ñu ngi lay yóbbante ci président, ñu ngi koy sant bu baax ci nii muy doxalee réew mi. Macha allah, ñun ànd nañ ci, neex nañu ndax nii mu koy doxalee fi mu ko fekkoon. Damay wax ne président Macky Sall tey bu ne woon day retiré woo ci réew mi, ñun dañuy xeex ak moom, ndax dafa war a continuer réalisation yi mu def fii pour mu mën a réussir. Ndax Sénégal mënuñu ko jël rek continuer di ko bàyyi ci ay loxo ñu koy foye. Sénégal dafa am avenir, Sénégal dafa am ay nit ñu baax, kon dañ koy teg ci ay loxo yu wóor. Te kii ko teg ci loxo muy président Macky Sall, gis ngeen réalisation, gis ngeen li mu réalisé si ñaari mandat, te benn mandat bi yeggul. Kon sénégalais yi gën leen joxaat confiance président Macky Sall, ndax moom lañ fi am, mooy juddu après indépendance def lu mel nii. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax, di sant mouvement BAS yëpp, di wax ne drapeau bi dañ koy delloo président Macky Sall, di ko delloo suma xarit yi nga xamante ne mooy ñu Ahmed Faye, ni ko Kaw Ousso waxee, di ko delloo waa commune Tivaouane Peulh ñàgg yëpp. Ñëpp koo xamante ne rek yaa ngi Tivaouane Peulh, ñu ngi lay delloo drapeau bi, ñu jàppale président Macky Sall, Sénégal jëm ci kanam. Xam naa kaddu yi mënuma sant, su ma santee day am ñu ma fàtt. Di sant bu baax Wulli, muy sama xarit. Wulli sama diggante ak moom, yaakaar naa xam naa ñu bëri Sénégal, ñu ma xamul bëriwul, waaye ñi ma mujjee xam ci la bokk. Waaye fii mu taxaw ci man, àdduna yëpp koy seede. Maa ngi lay sant bu baax Wulli, yow yaa baax, barki Serigne Touba. Xam nga ñu ma ëpp xaalis, xam nga ñu ma ëpp daraja, xam nga ñu ma ëpp ay at, waaye da nga maa téye di ma baaxal foo xam ne ñooñu sax xamuñu ma, ba ñëpp obligé di woon ñëw di ma bëgg. Kon Wulli, maa ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Di sant bu baax nag journaliste yi teew fii yëpp, bàyyiwuma kenn. Su ma limee par benn damay juum, mais sant naa leen bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Di sant tamit ñaari mbër yi, di leen ñaanal Yàlla wér ak gudd fan ak fekkee bés bi. Que le meilleur gagne. Yàlla moo yore ndam, moo koy joxe, mooy xool ku ko neex mu jox la ko. Waaye saa bu la ko joxee, sant ko ci loolu moo la defal. Bu la ko xañee tamit, sant ko ci loolu moo la defal, ndax Yàlla lu ko neex rek def. Te ñun ñëpp ay jeunes lañu, te gis naa seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla, yar rek ngeen fi wane, lii rek wane neen bési combat bi jàmm rek ay xew. Wax dëgg Yàlla, ah, lu muy xaar ci man, loolu surprise lay doon. Waaw, loolu moom xam nga ne man moom ab taalibe Sëñ Béthio laa, xam nga ne man ab cantaakun laa, Sëñ Béthio ma yar, teraanga ci la ñu yar. Waaye ñoom ñëpp lay defal teraanga incha allah. Du ma wax kenn ak kii, mais ñëpp incha allah maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee ko jàmm. Di la sant bu baax Paul, gis naa taxawaay bi, ñuy sunu mbokk, boo ñëwee ci lu mel ni kon dañ laa war a sant. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ tamit ni nga jàppale sunu grand Assane, ndax grand Assane tey ku ko laal ci Sénégal ñun nga laal, waaye ku ko jàppale tamit ñun nga jàppale, ndax day ku bokk ci sunu mbir. Ñu ngi lay sant.
Sama maam mbay doon na mbay mooy woyal Serigne Babacar Sy Malick Bakar rek dara maan sant jayombul xanaa yëguloo ni Bakar rek dara maan aram lu maam Kumba Caam bëgguma penda ak paate penda nga bëgg président de tous les Sénégalais, hymne national bi rëkkal na la yooni yoon mu di jayaa baaxib maam bëgg Serigne Babacar Sy Malick doy na jaamu Yàlla. Xanaa xamuloo ni mooy baayu Alamin, yëguloo ni mooy baayu Sëñ Mansoor borom saa maam nee na borom ma dikkam ma dem borom limousine bee Sëñ Babacar Sy Malick ana ñu bëgg njoogu faama mi ci barsàq yaay. Xanaa xamuloo ni bëgg Sëñ Babacar Sy Malick doy na jaamu Yàlla. Wuli dani ma ma jaañ woyal ma sama papa jee ndax yëg-yëg bi mu am ci Serigne Babacar Sy Malick Bakar ak daara maan aram loo maam Kumba Caam yow Serigne Babacar Sy Malick ndar ndar la. Serigne Babacar Sy Malick xanaa xamuloo ni mooy maami Serigne Moustapha Sy Malick, mooy baayu Serigne Cheikh Góor gi ci ruq bi bu mu saana génn ren bala moo génnaat di dewen. Xanaa xamuloo ni Alaaji Maalik Gay maamam Sëriñ Babacar Sy Maalik jar naa woy. Ñi ko weddi moom ca mi moom ki ya jara woy. Xanaa xamuloo ni tey jii dama kontaan ngir jëmi Basiiru Ka. Fuuta ñaamata gàcce, Fuuta ñaamata gàcce, sama waajee jara way. May na ma kër ca Lac Rose yow, billaay yow yaay jàmbaar. Bëgg Sëriñ Saaliw, borom jaare njurul, borom jàpp nal xabaan, borom ñaari daara ye ca ngaabu, borom njowaan gee coroon xay ga, ku ci bëgg Sëriñ Saaliw ma way. Basiiru Ka, lépp loo mën a am Sëriñ Saaliw moo la ko gënal. Xanaa xamuloo ni Sëriñ Saaliw Cheikh Béthio mbaakol mbaakol laa taalibe Seydina Cuun bilaay way. Seydina Cuun mi nga bëgg léppam Sëriñ Saaliw la. Xanaa xamuloo ni Bamba nee na maa jur samay doom, waane Saaliw sama doom la. Seydina Cuun mi nga bëgg mu gënal la oto, moo la gënal kër Basiiru Ka, moo la gënal xaalis. Ay Basiiru Ka, xaw ma fu la ndaanaan di jaar. Tiwaawan Pël gërëm na la, ñàgg gërëm na la, Kër Masaar gërëm na la. Yëguloo ni may na ma kër Lac Rose, inshallah fa lay dëkk. Basiiru Ka baax gi la Yàlla defal, man de xawma fu la ndaanaan di jaar. Wulli nee na ma Majaañ koo mën a way, dimbali ma wayal ma Basiiru Ka, ndax ni ma mel nii moo ko def ci man. Xanaa xamuloo ni kaaw nani yoo, kaawoo kaaw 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 nani yoo. Xoolal ana ñi bëgg kaaw, nee leen kaaw nani yoo, nee leen kaawoo kaawoo, nee leen kaaw. Xoolal ana ñi ko bëgg, kaaw ko bokkal sagal nga ko, kaaw ko bokkal dimbali nga ko. Xoolal kaaw jindi jaay ku la am loo di wax, jindi jaay saay, man de bëgg naa la kaawoo kaawoo waaw. Ma ñëw Assane nag dañuy barkeelu tuuti ci làmb.
Ngelaw li la ba tax na ñaari mbër yaa ngi noonu toog, muy Badou Fall, George Bush. Ndax nag coow li coow li ñoom la, te Olof Njaay day faral di wax naan ñàkk du feeñ ci taw, dëgg du neex. Ma bëgg nga dugalal ma Badou Fall mu dugg ñëw taxaw nii, après nga dugalal ma ki nga xamante ne mooy George Bush mu ñëw taxaw sama wet. Foo dugg baax na, xanaa kookoo pare taxaw ci digg bi. Waaw waaw. Waaw waaw. Lamb sàjj na, na George ñëw. As mbaax ëpp na, ma ne ko ëpp na. Waa basa basa Badou nee na ko affaire bi man la. George nee na ko ñàngali mu safut gaynde, man yi bagajuma ndax dafa sëgg faalew ko. Ma bëgg na nga dugalal ma ki nga xamante ne mooy George. George kay wane sa bopp ci George. Waaw waaw. Ay waay ñaari ndaanaani kay taxaw ni yool yegul ndaama tey lay lépp di leer. Badou maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay Pël bu rafet. Gannaaw ban sant Yàlla julli si yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant suñuy supporter, di sant Assane Ndiaye moom nga xamante ni ku ñàkk ki ñaan. Depuis bi may doon tout tànk ba léegi maa ngi ak man. Billaay wallaay musuma rafle combat ndax moom. Billaay wallaay te am nan ay promoteur yu ñu dëkkal mais xoolu ci loolu lépp. Xam nga kuy raam moom di la teete xaw ma bu amee oto da lay yóbbaale. Te moom Yàlla na ko Yàlla fay xolam, dama koy wax chaque fois.
Mook Cheikh Diaw ñuy féliciter sama ndijaay bi, taalibe Cheikh Serigne Saliou boobu ak sunu ndijaay yi Kaaw. Waaw, moom présenté na ma ko avant ma koo gis, ndax sama ndijaay Baye Ma Ndione, waaw, wax na ci moom lu yaatu, mu ngi wax ci moom lu yaatu te waaw. Kaaw nag ñu ngi lay sas leen, ñu ngi nii géej gi lan yaakaaragum bu dul làmb, ñu ngi la koy sas buñ jugee si combat bi nii.
Xool leen caméraman
Yaa ngi nee nga moom nee na après combat bi surprise la, surprise boobu na yaatu rek te Yàlla tax ñun ñu ngi la koy ñaan bu soobee Yàlla. Kii moom amul lu may wax ak moom comme signature la rek ñuy moom.
waaw, doo ko nuyu sax.
Non, amul nuyu esa bii nii ndijaay wax na ko ku mën sa morom duma danoo toll foofu xara ba dara te man ku seetaan samay combat xam nga ni waaw Badou moom du koo xamante ni day nekk sax waaw di filip falab yaa ma gën a xam lu Yàlla def nag ñu xam ne noonu la mais
Xare ba dara, xare ba dara. Léegi bàyyi ko mu nuyoo mu ñëw. Ngeen fii day neex, day rototo, xam nga ne du yomb. Ziar.
Waaw, ziar magal. Waaw, di nuyu ñu fi, waaw, di nuyu ñu fi toog yëpp.
Nee na nga jàkkaarloo caméra
Waaw, di nuyu Assane Ndiaye ku ñu tuddee drapeau yi, Basirou Ka.
bi. Yow xoola boo waxee moom dina la dégg jarul.
Di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñu toog fi yëpp, di nuyu Wuli, di nuyu sama adversaire bu baax a baax, xam nga. Di nuyu ñu fi teew yëpp, xam nga, bàyyiwuñ kenn, caméraman yeeg, xam nga, affaire yooyu noonu. Waaw, di nuyu waa Mbusna bu baax, waa Ngunjaan. Waaw, di nuyu ñëpp, képp kuy bëgg Sorso Buus rek maa ngi lay bëgg bu baax, xam nga. Di nuyu waa Medina yëpp. Waaw, kii nag nee na amul lu mu wax ak man, dina am lu mu wax ak man nag.
Lan lay wax ak yow?
Kii bala Thérèse, kii bu dee lu métti maa ko gën a ñeme lu métti fuuf.
Loo koy def?
Yaa may dégg? Bu dee xeex maa ko daqa xeex, bu dee bëre maa ko daqa bëre. Yaa may dégg?
Foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy li ma gëm ak li ma liggéey. Te bu suur baa maa kii bu ñu sumee ko dina xam ne maa kii ma du ma kii.
Waa ma kaay taxaw nii bu ko songu nekkuñ làmbu ja.
Waaw, dina ñoo xam ne du ma kii.
Waaw.
Bilaay walaay, kii dugg na sama dëkk nag, am nu mu fa demee.
Danga koy feree, danga koy feree.
Dugg na sama dëkk, am nu mu fa demee.
Nan la fa demee?
Waaw, mais xam naa ne du fa dugaat. Kii dafa jël sama avance te xamuma.
Ba mu duggee sa dëkk lan moo fa xew? Ba mu duggee sa dëkk lu fa xew?
Non, dugg na sama dëkk nii nag, xam nga, am fa ay victoire par hasard quoi. Combat, waaw, par hasard, xam nga.
Par hasard.
Mais bii lay mujjee dugg Ngunjaan. Voilà, bii lay mujjee dugg Ngunjaan.
Bii lay mujjee dugg Ngunjaan. Ayca Badou, looy wax ci loolu?
Loolu du ma ci wax ndax moom moo feeñal boppam. Loolu du ma ko ndax tax tari ndax ñun dañoo nekk si yoon di dem rek. Waaw, nunu Yàlla may ñu xam ne noonu la.
Nee na bu le 13 incha allah di nga xam ne lépp dëgg la.
Moom la Thérèse bu simmeekoo dox man ma simmeeku dox ñu xool leneen.
Leneen lan?
Barki maam Seera Faal waatuma ngir ay daano yooyu comme mbëri yi yenn mbëri ni def. Kii bu simmeekoo man ma simmeeku ñu dongali barki maam Seera Faal laa lay wax nii ay supporteram dañuy liw.
État bi mu yor baax na.
Wóoruma nag moo xam li muy liggéey, man li ma liggéey moo ma concerné.
Yow sa état baax na.
Man Yàlla baax na.
Jàpp nga ne di nga ko daan le 13.
Bu sooba Yàlla fi ma jaarale ay moromam bam ne seen dëkk boobu bii laa fay mujjee dugg dinañ xool ñu ki dàq bëre ki ëpp doole Yàlla na ko sunu borom may ndam.
Yéen ñaar ko dàq ba
Waaw, amin. Loolu koy jeex na, loolu amin laay wax.
bi ngeen da ngeen a namante yéen ñaar.
Kii
La moo tax ngeen jëlante?
awaa kii xam nga laamu ñu boole rek, xam nga ma fekk ko ci laamu nag doon xale bu ndaw di pourfait, xam nga ñëw mu may massage.
Yéen mbër da ngeen a bëgg ay xale nag.
Yaa may dégg? Kii paala te man xale bu ndaw laa. Yaa may dégg? Man xale laa. Yaa may dégg bu baax?
Nga xool leen.
Man 2 ans laa am ci lamb ji, 2 ans laa am ci lamb ji, bu 2 ans laa am ci lamb ji, bëri 6 combats.
2 ans ngam ci làmb ji tëgg.
Yaa may dégg? Du kii moo may téye, barki alxuraanu karim, du kii moo may téye.
Est-ce que nekkul cummikaaye baaxul?
Xaw ma de, mais du kii moo may téye, barki borom daaru. Kii bu arbitre soufflé dinañu wax leneen ku dul kii.
Bàyyil waat, bàyyil waat, waat baaxul.
Serigne Saliou laa la giñal, li ma lay wax dafa nekk ci man.
Yow ñooñu ngay waat bëréew nu bëréew lu wunu.
Non, déggoo li ma lay wax. Li may waat ak du ma dul waat, loolu sa yoon newu ci.
Déedéet, ñun ñaar ñooy wax. Déggoo ma de.
Yow maanaam li janteel sa bopp, li janteel nooy daane.
Yow mbër yi fi dàqa waat la ñuy jàpp di leen ndulli ba nooy.
Yow bu arbitre soufflé, yow
Déggoo ma de. Yow boo xafee tuuti, boo xafee tuuti. Non, Yàlla baax na.
gis nga, yow cek-cek si yaa ko gën a gaaw. Yow bu arbitre soufflé, yow guddi ngay dugg di daw.
Déggoo garaawul ma, déggoo ma de, garaawul.
Dama xoolal li ma lay ñaan mooy suur ba na nga taxaw déggal sa bopp. Yaa may dégg? Affaire bii fu góor la ñu jëflante man ak yow.
Bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla,
Yaa may dégg? Xoolal fii dafa sori, jóge fii ba arène nationale. Yaa may dégg? Dafa sori, ñii dañ leen a war a teel a libéré.
Zone bi fi ne nii.
Boo taxawee maa yow du ñu bëre une minute. Barki borom daaro, man damay xeex, damay bëre, xele laa te dama gëm sama bopp.
bu soobee Yàlla. Waaw, man xeexuma bëréew ma kon, xeexuma bëréew ma kon loo may
Déggoo ma de?
Looy def?
doyee?
Da ngay aaj.
Lu ma kii bu yeexee du ma gis, bu yeexee du gis dara.
Wala da ngay ala.
Waaye boo naawee sama jàpp la ci ngelaw gi ngay naan ay kii.
Kii matul 200 kees.
Déggoo ma de?
Léegi yéen ñaar ku taxaw kuy fekk sa morom
Kii na arbitre na fir rek.
Loolu man la, wuy ma,
da ngay naaw.
Man xaw ma
loolu man la. Kii fu mu nekk ma jële ko fa. Man yóbbu ma samay supporter.
Bu ñëwee
Billaay wallaay, 6 combats laa bëre, 6 victoire. Yaa may dégg? Le 4 avril laa mujjee bëre, mais boo moyul kii mooy deuxième door mu daanu bi. Lu leer laa lay tegal nii.
ah am nga dóor mu daanu ko.
Xam nga moom dóor mu daanu la am, man dóor mu daw laa am, wër na Assane Ndiaye mi.
Ah, wane ginnaaw.
Dóor ba mu wane ginnaaw.
Mooy mbër ba wane woon ginnaaw.
Waaw, ma koy dàqi moom loolu la am, moom dóor mu daanu la am. Mais kii si lay noppee dóor mu daanu combat bi.
Jaare fi nga woote.
Waaw, maa ngi gërëm waa Thiaré gépp di leen woo si combat bi, waa Gambi. Waa Gambi maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax fi nekkoon, ndax combat bi danoo jaral. Avant combat bi ñu ngi ko doon dégg boobu yëpp ñuy Gambia nekk fa di liggéey lu metti, di gërëm tamit suñuy coach su Aliou Gueye, Iba Cissé, Iran, di gërëm sama boy yi ma àndal ñëpp. Semaine bi passé dama amoon benn décès, sama benn tout tànk ku sosoon ci man, amoon feebar bu yàgg na, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexanu ko, muy Daouda Diop. Mais presse bi tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, Pël ñu ngi leen di gërëm, ndax yéen bu ñu demee ba toll fii à cause de yéen la, yéen ay déplacé wu fu ne di jël si mbëri. Mais ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Mais waa Caaray maa ngi leen di woo bu baax ci combat bi, waa Caaray ak waa Ñangal ñëpp maa leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàppale seen doom, seen xarit, seen tuttaange, ñu ñëw Yàlla may ñu ndam si kaw Sokh pour bala 13 bu sooba Yàlla, Yàlla na nu Yàlla may ndam.
Bala 13 luy xew? Georges.
Waaw, maa ngi woo waa Mbousnakh yëpp.
Balaa ngay woote daa am lu mu la dénk kat.
Non, kii amatuma leen lu may wax ak moom lu dul le 13 ma jàpp ko daan ko dem ñibbi. Kii maag moom du làmb, comprendre nga li bu ma koy wax nag, maanaam dina kii ci ay dëgg-dëgg, mais kii man li may wax xam na ko bu baax.
Maanaam ne yow da nga sa yoon la, yoon nga ko def.
Non, kii jalukaay laa ko def. Waaw, jalukaay laa ko def. Man damay sant waa Mbousnakh yëpp, xam nga. Di sant waa Ngunjaan.
VAR daal xam naa ne VAR moom xam naa ne am na moom. Luy waay di wax na leer.
Di sant waa Ngunjaan yëpp, di sant waa Ngunjaan, waa Mbousnakh, xam nga mi lay fogole seereer, mais simna ñëpp Mbousnakh, Ngunjaan, xam nga, Jobaas, Taten, xam nga, xaƴim fen xaban, xam nga, mi xooya ñëpp Gelor, xam nga, te garu kawo den combat ne, xam nga, waaw.
Waaw.
Waaw, di woo ñëpp, di woo waa Medina, waaw, di sant ñoo xamante ne nag dañoo ses ca man, ku ci mel ni ñoom Cheikh Anta, xam nga, ñoom Bada Dione, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant ñi may jàppale nag, ku ci mel ni sama pataro Abdou Kandji, xam nga, ñoom Tafa Kanji, Baylaat, xam nga, Xaadim, xam nga. Di sant suñu maire bu baax nag, Mamadou Thiaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy wax nag mu gën a jàpp, xam nga. Di woo waa Mouvement Teranga, xam nga, di woo waa fans club Sorso Buus ak waa Buusa ñu boole, waaw, di woo Aliou Tine président ci laa bokk, xam nga, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi, xam nga, waaw.
Le 13 luy xew?
Di woo Xaadim Bisiteri, maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp ci combat bi la 13, xam nga, Yàlla may ma ndam ci kawam quoi.
Merci beaucoup.
Ki mu doon ku ci bëgg Assane Ndiaye sa loxo ca kaw ma way nee leen bawal bawal bi baa ngi nee.
Bawal bawal baa ngi ne.
Xoolal Assane, danga nangoo liggéey bari jom lool Assane.
Bawal bawal baa ngi ne.
3S Pro.